Organisation grande journée culturelle Darmanko nekk ni sama côté, Amdi Guèye di taalibe si ñun, ma yëkkati bis bi jox ko ko comme jëwriñ. Laay Amar, ñu di ko wax Baye Laay, moom it bokk ci organisation bi, ak magam bu ñuy wax Mohamed Amar, ñuy samay doomu nijaay, mais ñu bokk ci askanu Darmanko. Pour certes ñi nga xam ne xëy na xamuñu Darmanko, dinaa ci jaar tuuti. Grande journée culturelle Darmanko la, moom laa woote. Bu ne des na une semaine la ni tàmbali kaamilu alxuraan yi. Darmanko nag mooy ñi daroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am fu mu commencé ba egsi ba fii. Xam naa bu ma ci xóotee di résumé, dama leen di bañ a yóbbu ca baas ba, waaye xam naa bu bis bi jotee, bu leen ñëwee di ngeen dégg sëñ Fallou mi dina ci wax résumé ci lu bari ci Darmanko yi. Bis bi nag yemul ak Thiès, parce que région bu ci ne, dëkk yu ci ne, dañuy bàyyee ko fu ne di ñëw ci bis bi. Amar, Gumbale, Sugu, Saadi, Jaañ, Joxumpa, ay certes ñi bokk ci askan bi ñëpp dañuy ñëw. Booleeg nag ñi nga xam ne ay taalibe leen, ndax ñun suñuy waajur dañoo àndoon ak Serigne Touba, suñuy maam àndoon ak Serigne Touba, mais aussi suñuy maam it àndoon ak El Hadj Malick Sy. Taalibe yi ak mbokk yi ñoom ñëpp dañuy ñëw ci bis bii di bisub Darmanko. Nag maa ko créé ren la sixième édition, mu nekk le 23. Waaye ginnaaw loolu it dañuy sant bu baax gouvernement bi ci taxawaay bi nga xamante ne taxawoon nañ ñu ko ci à chaque année rek ni muy ànd ak réussir. Daaw biñ ko commencé ci Moussa Diagne la woon, mu ci am taxawaay bu am solo, ànd ci nag ak ki nga xamante ne mooy chef de protocole muy Mayoro, nga xamante ne képp ku ñëwit day ànd ak moom. Mayoro it wax dëgg Yàlla di jàmbaar, ndax à tout moment yëmul fii rek ci grande journée culturelle Darmanko, waaye gis ngeen ay CLDD dañuy jàll, ku ñëw keneen jàllat te moo koy présider. Mën naa wax ni lettre bi xëy na lu bees la fi, waaye moom moo ko wax ñu génne ko tey, génne ko, moo yónni Baye Laay mu dem ñëw taf indi ko, te loolu lépp ci ak taxawam lan. Kon faaw ñu santal leen ko ci taxawaayam ak liggéeyam bi nga xam ne mu ngi koy taxaw. Bis bi nag dëgg la ñëw na, parce que jeudi la, c'est bientôt. Xëy na yëf yi xat na bi nu changé préfet, gouverneur, diggante bi gàtt na, ma ne su ko fee kii nangam, waaye fexe nañ ba ñu def ko ci ngir it lépp luñ bëgg it ñu ngeen taxaw ko ci. Kon loolu dañ leen ci sant, di leen gërëm, di sant bu baax nag sous préfet, adjoint sous préfet bu zone nord bi nga xamante ni avant-hier bi ma ko woowee matul une semaine, mu ni ma xamal ma ni ma moom moo fi nekk. Yàggul bi ñu ko fi indee. Yow it ñu ngi sant bu baax sa taxawaay. Ñëw nañ fa ba sous préfet présenté ma la, ma gis bu baax taxawaay bi nga am ci yow. Ñu dégganteeg préfet bii fu bees bii fi ne, nga xamante ni Tamba la jóge woon ñëw fii, moom it mu am ci lool taxawaay, déggante ak ñun ak ci modeste yooyu. Bi ma déggante ak Mayoro wax ko ni ko moom de bi ma ko jotee dafa mel ni taalibe ci oyof, mu ne ma sëñ bi état noonu lay demee, maanaam ñoom liñ leen fi teg mooy seen modeste, seen oyof, seet ni nekkit nag ci askan bi seen i bëgg-bëgg. Kon gis nañ taxawaay bu baax a baax. Bon, ñu ñëw ci commissaire, parce que li tax ma bëggoon ñëpp daje, commissariat central daaw taxaw nañ ci am taxawaay bu am solo. Vraiment yónnee nañ lu tolloog cinq personnes ñu ñëw ànd ak ñun ci bis bi. Mais comme man bis bi man maa waxoon ni nan ko defee ci trottoir bi, jël longueur bi basse noonu, bañ a barrer la route. Juste damay xam ni période bi moo koy def entre 24 25, jamono yooyu tali bi dina xat, nit ñi seede passage ak yooyu. Ma ne woon jërul kii, mais bis bi nag dafa dem ba nga xamante ni la fay ëpp ci mbooloo sax, daanaka la fay nekk sax day daal di bari. Moo waral ren ñu demander ay barrage juste pour barrer juste benn côté après cérémonie bi, pour oto yi mën di dévier. Bu ko defee ñu mën a def ci sunu cérémonie, ngir bu bâche bi feesee yeneen chaise yi ñu mën ko génne ci kaw tali bi, parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw te foofu yépp bu amul barrage oto yi di dévier duñ ko mën. Loolu waral ñu sàkku ci ren ci ay barrage nit ñi ñëw jàppale ñu foofu. Police daaw taxawu nañ ñi taxawaay bu am solo, yónnee nañ ci seen i kii, ñëw nañ ci cinq personnes yoo xamante ne éléments yi ñëw nañ. Buñ mënee ñëwaat it naka noonu ñëw jàppale ñu ci teraanga sécurité suba gi, le matin ñëw ànd ak ñun comme ni nga ko waxee, ku ne cant ni berne. Bu nu soñoon it bu nu ñëwee da ngeen fay ñëw fekk fa benn ñu ànd ak yéen du matin ba au soir, ànd ak yéen mbégte bi, ànd ak yéen bis bi. Donc loolu ñu ngi koy soññiwaat bu baax commissaire central. Bon, bu dee hygiène, sous brigade de hygiène, ndeysaan Daouda mi fi nekkoon sama xarit la, daanañ déggante, xam naa dañ koo changé yóbbu ko Rufisque. Moom macha Allah. Service d'hygiène wax dëgg Yàlla am taxawaay bi duñ yem rek ci ay pompe. Daaw dañ daan indil ñu lépp lu jëm ci ay matériel, ay paan, ay seau yi ni segge café, lépp lu jëm ci ay satala, Donc savon indil nañ ñu matuwaay yu am solo yoo xamante ni bis bi da daan dem sax ba nga xamante ne day des, ñu jël ko yóbbu ko au village sunu màggal gi nga xamante ne mooy jéemul ngir bokk ko ak ñoom ci kii. Loolu it service d'hygiène dañ leen ciy sant, parce que ni ñu daan leen ko laajee noonu lañ ñu koy indee. Lépp lu jëm ci ay paan ak ay seau, matériel vaisselle yi, dara du manqué, boole kook ay satal ak savon, dara du manqué, ñëw indil ñu ci. Kon taxawaay boobu daa ngeen ko def ndaka jekk, xëy na boo leen ko yokkul doo leen ko wàññi. Kon loolu moom it bëgg nañ ko ci yéen, di ci santaat bu baax. Bon, Senelec, comme ni ko sëñ bi waxee rek, ñu teel a ñëw wàcce poto bi. Am na année boo xamante ne, si je me trompe pas nag, danoo wàcce lu ëpp 380, je sais pas, seen kii yooyu, ba après dafa am lu mu yàq foofu ci yenn rajo yi, ba danoo mujj dem jënd jiwaat ak yooyu. Loolu it xam naa buñ ko gën a mën a wàññi ba degré bi gën a wàññi, soit 280 wala yu demee noonu rek, ba kii bi mën a gën a wàññeeku tuuti ba mu bañ a def benn débat, moom it dinañu gënal. Nga xamante ni bu nee suba la lan ñu koy indil. Voilà, Sen'Eau xëy na ñëwul comme ni nga ko waxee, yi ñu daan bëgg xëy na mooy ndox ak yooyu.
Non, dinañ ko Ñoom ñu ngi gouvernance.
Waaw. Ñu ngi gouvernance.
Mais incha Allah lépp loo xam ne soxla ngeen ko.
Waaw.
Dinañ leen ko defal.
D'accord, voilà. Donc Sonaged yaakaar naa moom mooy UCG. Waaw, moom ñoom ndaka jekk moom wax dëgg Yàlla, même bu événement amul, tali bi foofu moom macha Allah ngent moom wax dëgg Yàlla deux voies yi foofu moom à tout moment mi ngi set. Dañuy bëgg bâche beeg li ko wër côté boobu yëpp mu set. CSA mooy dotation de riz. Voilà, on a besoin ay ceeb boo xamante ne wax dëgg Yàlla chaque année tamit ñu demandé ay kii waaye duñ ko gis. Waaye comme yow ku bees nga, xëy na di nga ñu ci góorgóorlu ban ci taxawal ñu ci baax a baax. Mairie ville, voilà, gisuñu ko. Mairie Thiès Nord, d'accord. Voilà, sapeur moom it wax dëgg Yàlla baax na moom it mu ñëw ànd ak ñun ci bis bi pour yenn blessé yeeg yu demee noonu. Léegi dem jëm ci Croix Rouge. Croix Rouge mën naa wax ni sama taalibe sax nga fa woon, ñu di ko wax Bokar. Bokar man maay sëriñam, donc doomam daana fa ñëw. Daa ngeen indi éléments yu cinq éléments yoo xamante ni xam naa sëñ bi li tax mu ni huit dañ daan boole ak santé, ndax chaque année dama ciy def comment dirais-je, consultation gratuite. Ñee tamit dañ daan indi seeni élément booleeg kii yi mu nekk au nombre, ñu wutal leen bâche ak yooyu yëpp. Lu jëm ci santé bi, docteur bi xëy na teewu ci, waaye déggante nañ ci ak moom, wax nañ ko li jëm ci ay garab yi, mooy ki nekk dixième, ni ko mu jàppale ñu, parce que chaque kii dañ ciy def consultation gratuite di ci dimbali ci nit ñeeg yu demee noonu. Kon nag wax dëgg Yàlla am ñu ngi en tout cas ñu ngi am mbégte bu baax nag ci nii ngeen xamante ne yéen ngeen ñu koy taxawal chaque année ci bis bi ngir événement bi jàll. Ñu ngi ciy kontaan bu baax, di ñaan suñu borom defal leen ci tawféex, defal leen ci ndam. Yëf yi nag xat na ndax tey la mercredi, au plus tard vendredi la. Xam naa lépp luñ ciy lijjanti rek dañ koy lijjanti, xam naa dès demain. Sama numéro moo nekk noonu en tête. Kenn ku ci nekk ci yéen après dinaa jël sa numéro. Donc bu dul dara ñu jàppante kóllëre gi. Yow it maa ngi lay sant bu baax, di am mbégte nag ci yéen, ndax mbégte bi may am ci yéen mooy waral à tout moment su ma defee bis bi, créer ab bis ni journée merci, yóbbu ko Touba. Waaye benn bis damaa taxaw daal ni waa man li may sant naan journée merci di ko yóbbu Touba, lu tax mënuma ko def fii Thiès, sant ñii nga xamante ni ñoo ci ànd ak man? Te bëgg naa ko te maa ngi koy mbégte. Xam naa ne bu bis bi jàllee ba ca bis ba dellu si dana tombeek le 30. Bu ko defee ñu daje ci benn endroit boo xamante ni dañuy berneel gan yi ak yéen ñi nga xamante ni yéen lañ àndal, lu mel ni benn genre dîner rek, pour ne pas dire dîner de gala, waaye dîner mbégte. Waaw, defal leen ko ci benn endroit tranquille. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di sant mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ngi ciy taxaw bu baax a baax a baax. Yaakaar naa loolu moom mooy nekkoon kàddu yi.
Di gën a sant bu baax rek. Li nga xam ne mooy sa mébét ak li nga xam ne soxla nga ko ci bis bi lépp, incha Allah rabbi, chef de service yaa ngi nii, incha Allah dinañ ci engagé wu, dinañ ko jël. Engagement yi ñu jël yëpp dinañ ko respecté. Ndax bu bis bi jàllee dinañ def benn suivi évaluation boo xam ne dina ci tegu. Kenn ku ne la nga engagé woon, foo ci toll ak matale nga wala matale woo ko. Donc ba tax na ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li mu ci wax nii, incha Allah dina ko def. Peut-être di gën a soññaat ñu waa service d'hygiène comme ni nga ko waxee. Yi nga xam ne dañ koy soxla mooy ay madaar, savon ak yëpp yoo xam ne détergent la, da ngeen koy soxla. Donc ngeen gën cee bàyyi xel, donte binduñu ko fii, waaye ngeen jàppale leen ci ba bis bi, comme ni nga ko waxee rek, mbooloo moo fay dajee, te ku wax mbooloo wax cet. Waaw, ba képp koo xam ne dafay ñëw doo am dara loo xam ne booy ñibbi da nga koy yóbbu comme jàngoro. Donc loolu tamit ngeen gën cee bàyyi xel, bay ci seen waar. Donc pour résumer rek sëñ bi, incha Allah rabbi, chef de service fi nekk ak ñun ñi nga xam ne ñooy administration dinañ la jàppale ci bis bi, ba bis bi nga amee ko na kawe sa njort, incha Allah rabbi. Li ma lay yokk mooy ñi nga xam ne mooy waa mairie, mooy mairie ville ak mairie Thiès Nord, ñi nga xam ne teewuñu fi.
Bu fekkee mën nga leen a contacter, wax leen li nga xam ne soxla nga ko, luñ ci mën a jàpp ñu jàpp ci. Boo dee ñu nit à notre niveau, luñ ci mën a waxee dinañ ko transmettre. Di la rassurer également ci consultation gratuite bi nga xam ne wax nga ko. Le médecin chef vient de m'appeler pour me dire que incha Allah il est à Dakar. Mais lépp loo xam ne nii soxla ngeen ko, dina ci taxaw ba nga amee ko ni nga ko bëggee. Jéego yi nga xam ne moom lañ doon dox daaw ak daawaati jéeg, incha Allah benn du ci wàññeeku, bu yokkut du wàññeeku incha Allah. Di sant bu baax, di gërëm bu baax, di ñaan suñu borom mu yàggal ñu fi, te lépp loo xam ne def nañ ko muy njëriñ incha Allah ci population ak askan wi ak taalibe yi. Waaw, di rafetlu bu baax, di sant tamit les chefs de service, ndax ci suba ba léegi maa ngi leen retenir, te loolu lii moo tax rek ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fi. Donc nga ñaanal leen bu baax ak yokkute ak tawféex. Kenn ku nekk daal boo fi jógee nga yëg sa bopp leneen loo xam ne am nga ko, loo xam ne amoo ko woon. Donc di ko sàkku ci sa barke ak sa barke waajur yi. Donc di wax ne ñaan du doy, gémmiñ ngi am barke, kenn xamut lan la.
Dëgg la.
Te préfet dañuy wax ne ñaan moom mën na lu ne. Ndax bu fekkee Seydina Moussa xar na géej gi, ci ñaan la ko amee, parce que kon ñaan mën na lu nekk. Donc ñuy sàkku bu baax ngeen ñaanal ñu, ñaanal administration bi yëpp. Ndax tey bu ñu fi teewee, on parle au nom du préfet, ndax moo ñu fi yebal, ci kàddoom la ñuy waxee. Te préfet tamit gouverneur ci kàddoom la nekk, ci suufam la nekk. Gouverneur ci ronu ministre bi la nekk, ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur ci ronu gouvernement bi la nekk. Te président moom moo yor lépp loo xam ne mooy Sénégal. Kon sëñ Abdou Aziz daan wax naan boo nekkee ci gaal, ñaanal, bul ñaan yow doo mucc, ñaanal gaal gi yëpp mucc. Kon ñuy sàkku nga ñaanal président de la république, ñaanal tout le gouvernement, ba li nga xam ne yéene nañ ko, am nañ ko mbir ci Sénégal, ñu yeggale ko ci mbégte ak yeggale ko boo xam ne nii kawe na seen jot. Donc sëñ bi daal loolu mooy kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, bismillahi rahmaani rahim, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokki Thiès, mbokki Sénégal. Su ngeen gisee fay tey fii ñu taxaw, ñu ngi ci biir préfecture bu Thiès. Li ñu fi indi nag mooy préparer grande journée culturelle askanu Darmanko yi te sëñ Moustapha Amar borom Thiès di ko def. Tey jii nag la doon def CRD bi. Yàlla dogal na ni teew nañu ak sous-préfet moo ko représenté, moo représenté préfet. Kilifa yëpp teew nañu, chef de service yëpp teew nañu, waxtaan nañu comme leen ko defoon daaw, ndax ren la sixième édition bi. Yàlla dogal na ni kenn ku ci nekk jël ngay engagement, déglu nañ ñu, waxtaan nañu ñun, dalal nañ sunu xel ci lépp, di ñaan Yàlla sunu borom mottal lii lépp ci barkeb Darmanko yi. Di wax ni journée culturelle askan Darmanko yi ñu ngi koy def le 23 samedi fii ci Ngent, ci rond point Ngent bi deux voies yi. Di woo waa Thiès yëpp, di woo waa Sénégal gépp, ndax journée bi journée Darmanko yi la, te ku dégg Darmanko yi xam ne ñooy borom ñaari cër yi, ndax ñoo àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom la sëñ Touba tamit teraloon ba seexal leen. Kon ñooñu ay borom cër lañu. Bu ko sëñ Moustapha wootee, woote na fa nga xamante ne si fa la ay baayam ak ay maamam jaaroon, ndax ku ne sëñ Moustapha Amar mooy borom Thiès, xam ni jàmbaar la lool ci zaahir ak ci baatin, ndax ni nga koy xoole nii ci ay at, noonu la baatin bi romb na lool at yi, ndax moo naa woote leneen, waaye daa woote li nga xamante ne si fa la baayam nekkoon, maamam nekk fa, muy lislaam képp lay woote, diine képp lay woote. Loolu la woo waa Thiès gépp, loolu la woo waa Sénégal gépp. Ñuy ñaan nag ci barkeb Darmanko yi, bu samedi na waa Thiès gépp ñëw teew wuyu si ci bisu sëñ Moustapha Amar gi nga xam ne moom la woote, wooteel ko askanu Darmanko yi, wane mag ñi seen liggéey, wane mag ñi seen jaar-jaar. Loolu donc moo ko tax a jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jim bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala muhammadin wa sallim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di sant askanu Darmanko gépp, di jaaree bunt ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni moo wootee journée culturelle Darmanko. Ñaari point rek laa ci wax, mooy culture ak jëmmi Darmanko ci boppam. Darmanko dafa nekk xabila, mooy famille boo xam ni mën naa ni bi àdduna amee ba léegi dafa exister, te waayam ci àdduna tamit dañoo am benn gëm-gëm. Moom famille Darmanko mooy lépp loo xamante ne si suñu borom baaxal na ko ci àdduna rek, dañ cee war a dugal seen loxo. Loolu dañ koy tàmbalee ci histoire. Boo xoolee ci Isa alayhi salaam bi nga xamee dem na ba am ay jafe-jafe ak i mbokkam, dafa tàllal loxoom daan ni man ansaari ilallah xaalal xawaari yu nax nu ansaarullah. Bu ko defee ñooñu Di famille Darmanko ji nga xamante ne nii ñoo ko dooleeloon, kàttanal ko. Li ma ko ubbee sànq si introduction bi mooy lu baax lu ñu gis dañoo jàpp ni ñooy cëram, te loolu alayhi salaatu wasalaam daf koo junj. Dafa ni jullit lu baax moo ko moom, fu mu ko fekk rek na ko jël. Al xikmatu daalatul mu'min yaltaqituha haysu wajad. Dafa mel ni lu baax daal jullit moo ko moomoon, mu réer ko, bu demee ba gisaat ko alalam du jël. Loolu la Darmanko koy xam ba nga xamante ne alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ne si ci njëlbeenu gooteem laata nga suñu borom di ko digal, dafa taseeg famille Darmanko ci Kaaba gi, ndax arab yi dañoo amoon aada joo xam ne dañ daan def chaque at dañuy ñëw ci Kaaba gi, ndax Kaaba gi existé na avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni Seydina Ibrahim moo ko tabaxoon ak Ismaïl. Léegi nag kon loolu dafa nekkoon benn trésor boo xamante ne si àdduna bi yëpp ñoo ko bokkoon, xam te ne nit dafa daan jógee fu na ci pàkki suuf yi ñëw di fa siyaar si. Léegi nag bi nga xamante ni si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom digal na ko ngir mu war a dimbali jaam ñi, ngir mu war a xeccali jaam ñi, ñi mu njëkk a taseel, ñi mu njëkk a woo mooy famille Darmanko. Ñi ngi tase woon ak moom ci Kaaba gi, mu jox leen mission bi, ñu delluwaat ak moom ci Madinatul Munawara. Jamono jooju Madinatul Munawara mi ngi tudd Yasrib, waaye ñoom biñ delloo rek ci la leer gi dugg. Léegi mu tudd nag Madinatul Munawara ci baatin bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekkaat leen Madinatul Munawara, ginnaaw bi nga xamante ne si ay mbokkam tamit xatal nañ ko, comme ni nga xamante ne Isa alayhi salaatu wasalaam demoon na ba jaaxle, dafa delluwaat ci famille Darmanko. Loolu nag dafa wëy, mu mel ni loolu dafa répété waat ci Serigne Touba Seexul Xadim, ndax xam nañ ni Darmanko jiitoon na Serigne Touba fii nii lu mat daanaka 5 siècles. Bi nga xamante ne si Mouhamadul Amin ñëw na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni sama diina ji na ngeen ma ko tasaareel si pàkki suuf yëpp. Ñoom it ñu xam ne kon mission la, ñu yóbbu ko fépp fu mënti doon ci àdduna bi. Loolu moo tax Mouhamadul Amin moom nga xamante ni moom meññi Darmanko ci Sénégal daal di ñëw fii ci Afrique, waaye fii ci Sénégal xamante ni jéemul ma nga fa tëdd. Moom nag bi nga ñëwee dafa meññi njabootu Darmanko gépp ba nga xamante ni si Njaarne nga xamante ni si mën naa ne mooy central bi nga xamante ni si fa la mbaax tasaaroo si Sénégal, bàyyi ko ci Darmanko yi. Ndax xam ngeen ne Alhaji Malick Sy mu baax mi radiyallahu anhu fa la ñëw, am na fa 8 at yoo xamante ne si doon fa xencu leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ne si gis na ko ci famille Darmanko boobu. Waaye Serigne Touba Seexul Xaadim, ndax sunu maam Magumba Bint dafa géntoon foofu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko na ko dinaa la yónnee sama loxol ndeyjoor, waaye nag buy ñëw gilleem la yor. Bi nga xamante ni Alhaji Malick mu baax mi ñëw na fa, ñëpp jaakaaroon ni moom la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon, moo leen kii nga xamante ne si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na ma ko, buy ñëw gilleem la war. Si gàttal rek, Serigne Touba ba mu fay ñëw gilleem la war, fekk famille Darmanko boobu. Kon nga xam ne lu baax dañ ko yàgg a xenc, muy cër bi nga xamante ne si am nañ ko ci kër yëpp.